Gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu nag Serigne Thiénaba, Serigne Assane Seck, di ko gërëm bu baax, di ko sant bu baax. Ci keroog bi ñu fa demee visite de courtoisie, vraiment accueil bi ñu defaloon sedd na lool suñu xol. Tey aussi mu envoyé délégation bu am solo bi pour mu ñëw waxtaan ak ñun li nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, muy gàmmu. Ku ne gàmmu nag, mawlud, di wax célébration bi nga xam ne ni mooy ngën gi mbindéef, bi nga xam ne nii lépp moom moom la, muy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gàmmu Thiénaba ren nag mu ngi doon 143e édition, mais mu nekk édition bu nga xam ne dafay tombeek ñaari mbir. Dafay tombeek presque ñu nekk ci catal feebar bi, mais ba léegi feebar bi mu ngi fi, muy Covid 19. Mais dafay tombeek aussi ak nawet, te ku ne nawet rek wax am yu bëri yi nga xam ne daf ciy am, taw beeg yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc de telle sorte que dafay laaj ñu jël nag ay matuwaay ci domaine yu bëri, domaine yu wér-gu-yaram. Dañ ci jël ay matuwaay, bu ko defee médicaments yi dina doy, ambulance yi ngeen wax dinañ ko indi, prépositionné ko, dinañ créer ay postes médicaux avancés, dinañ fexe ba personnel bi aussi war a mën a doy. Loolu moom je crois que wax nañ ko fii. Mais dafa kaw aussi camp de vaccination pour ñi nga xam ne nii vacciné bu ñu woon, ñu mën a ñëw ñu vacciner leen contre feebar bi. Am na aussi kii bu ngeen fi def doléance, mais da ngeen bëgg centre de santé. Loolu moom dinañ ko bind, jottali ko kilifa yi nekk ci kaw. Ku wax aussi nawet, da nga wax aussi hygiène. Lu gàmmu gu tombeek nawet, dinañ gën a renforcer cet bi ak setal bi. Bu ko defee fu ñu war a désinfecter, ñu désinfecter ko, sensibiliser nit ñi ci comportement yi ñu war a am yépp. Wax ngeen fi, dama ciy profité parce que wax ngeen ne sax da ngeen ut benn journée de nettoiement du 27 setal, du 25 au 27 septembre. Ngeen wan ci ànd ak UCG. Mais ma wax leen aussi ngeen mobiliser xale yépp ñu génn, bu ko defee ànd ak mairie bi, bu ko defee service d'hygiène bu nettoyer, désinfecter, yéen aussi ngeen def set setal. Je crois que dëkk bi dana mën a af pour mën a accueillir vraiment pèlerins yi. Loolu aussi, je crois que Croix-Rouge danañ ci ànd ak yéen, parce que Croix-Rouge moom day jàppale service d'hygiène, mais aussi day jàppale sapeur-pompier. Mu des si aussi li nga xam ne nii mooy ONAS. ONAS, je crois que demandé ngeen fi ay camion vidange forcé, demandé ngeen fi ay toilettes mobiles, yooyu yëpp engagé woon nañ. Am na nombre bu nga xam ne nii wax ne dinañ ko indi, mais ñun li ngeen demandé aussi dinañ ko fi def, te dinañ ko aussi jéem a défendre pour que loolu ngeen mën ko am. Wàllu ndox, Thiénaba depuis quelque temps am na problème ci ndox. Loolu gouvernement bi xam na ko, def nañ ci ay message, def nañ ci ay rapport, envoyé leen ko. Am na beneen mission aussi bu ministre eau ak assainissement, monsieur Serigne Mbaye Thiam, envoyé aussi ñu ñëw xool nan lañ mën a fexee ba ngeen génne ci le plus rapidement possible. Mais en attendant, je crois qu'il faut que ñu wallu leen ci ay camions hydrauliques, ay camions yu doy, bu nga xam ne nii bu fekkee nag ngeen nettoyer citerne yi fa nekk, service d'hygiène dimbale leen ba mu set. Bu ko defee ñu commencé ba dese 15 fan ba 10 fan, ngeen commencé di remplir baaj yooyu. Je crois que baaj lañ ko waxee ci wolof, mu citerne. Ngeen remplir citerne yooyu, baaj yooyu, bu ko defee bu ñu feesee ñu tëj leen. Bu ko defee jour J bi, réserve yooyu ak camions yi di fonctionner, je crois que dina mën a tax ba en tout cas ndox du mën a manqué ci Thiénaba. Léegi nag li des mooy wax ngeen ko, forage bu mag bu nga xam ne nii dana mën a remplacer forage bi panne. Mais aussi am na keneen ku fi wax ne pourquoi pas aussi ñu jéem a xool Lac de Guiers la nga xam ne ni dëkk bu ci mujj bu ñëw fii pour ñëw Thiénaba 5 kilomètres la mook Thiénaba. Boobu xam nga nga def ay canalisation mu ñëw Thiénaba, dañ yaakaar ne loolu aussi mën naa am. Mais proposition yooyu yëpp daal dinañ ko def, jàllale ko suñu kilifa ci kaw. Ah, ñu wax nag affaire élevage, wax nañ ko léegi, mesures yi ñu war a jël.
Ma wax léegi maire aussi na jéem a def une requête, ñu jéem a xool nan lañ mën a proposer Thiénaba, nan lañ ko mën a proposer fee ci kaw pour mu mën a am ay abattoir boppam. Parce que nag dëkk bu mag la, war naa mën a am abattoir. Mais yooyu yëpp bu ñu ko defee rek, ñu defar requête bi, ma jébbal ko ministre bi nga xam ne ni moo yor wàllu élevage. Ageroute, wax ngeen ne dëkk bi soxla na ñu fàkkaat yoon yi, gën leen a gën a fatt yàqu-yàqu ya fa nekk ci yoon yi. Wax ngeen aussi ne ñu dindi suuf si nga xam ne ñu ngi ci kaw tali bi. Wax ngeen aussi ne ralentisseurs yi, dos d'âne yi, ñu jéem a xool nan lañ ko mën a defaraatee, rëddaat ko ba mu leer. Mais surtout wax ngeen signalisation yi. Signalisation dafa am solo. Foo war a tourner ñu ne la fii la, foo warul tourner ñu ne la fii doo fi tourner, foo war a def stop ñu ne fii nga war a taxaw. Loolu am na solo. Surtout nag li ngeen wax ne ci autoroute à péage sortie 2 war nañ fa def plaque signalisation moo xam dafay wane ne fii ngay jàddee pour dem Thiénaba. Diggante aussi hauteur angle route péage bi ak route nationale à hauteur de Kër Madaro aussi war nañ fa def signalisation. Entrée Thiénaba aussi war nañ fa def signalisation, parce que boo ko deful nit mën na ñëw rek ñëw ci gàmmu gi romb Thiénaba di dem, fekk romb na ko. Donc loolu ay coono lay indi. Wax ngeen fi aussi bëgg ngeen parking. Je crois que parking mooy prolongement wu rek plan de circulation, parce que bu ñu defee plan de circulation yi, wax na oto yi fii la ñuy jaar. Ala kulli haalin bu ñu jaaree foofu ba pare, bu ñu delluwaatu dem ko yëpp waa ay nit, su fekkee Thiénaba la ñuy resté, am na fu ñu war a gaare, te fi ñuy gaare parking lay doon. Moo tax ñu demandé ko Ageroute ñu dimbali ñu si. Courant bi, je crois que def ngeen demande bi yëpp. Am na lu ci Senelec jot a def, surtout pour extension bi. Danañ ko gën a réitérer, surtout dëkk yi nga xam ne nii ñii ay 1 kilomètre, 2 kilomètres de Thiénaba. Am na lu mu fàtte wax ci wolof sax, mooy ci circulation bi, mooy affaire Jakarta yi. Jakarta yi, je crois que yooyu aussi dinañ ci dugg vraiment pour que, parce que lu ci bëri ay accident rek lay indi. Nañ jël arrêté vraiment pour que vraiment jour boobu ñu dimbale ñu rek, sinon dafay indi ay problème rek quoi. Waaw, eaux et forêts, matt bi wax nañ ci léegi. Sécurité lu am solo la, foofu sax laa waroon commencer. Moo tax gendarmerie bi mu daan def, defaat na ko. Engagement yi mu jëloon jëlaat na ko. Maanaam nañ jalonné yoon yi nga xam ne yépp moo jëm si Thiénaba, wax ak chauffeur si, sensibiliser leen pour ñu daw ndànk, pour ñu daw ndànk, pour mën a éviter accident, wala boog bu soog amee aussi du doon lu grave. Te mën na bañ a am vraiment su fekkee ñëpp déggal nañ leen, daw ndànk, sonn, noppalu. Li bon mooy nga sonn ba pare nar a forcer, nar a continuer, vraiment kooku ay problème lay indi. Loolu donc gendarmerie dina jalonné yoon yi jëm si Thiénaba yépp. Dana fexe aussi ba ci biir Thiénaba mu sécuriser dem beeg dikk bi, en mettant l'accent surtout ci xabru yi, fi xabru yi ne, béréb yi xabru yi ne, en mettant l'accent aussi fii grande mosquée bi ne, en mettant l'accent aussi fi kër yenn kilifa diine yi nekk. Je crois que loolu bu ñu ko defee rek, ñu yokk ci le préfet jël arrêté pour plan de circulation, ñu teg ko ci presse bi, ñu jébaane ko. Mu yokk ci aussi mu jël beneen arrêté pour circulation ñi nga xam ne nii, ñi nga xam ne ñooy installé wu fu ñu warul installé wu. Je crois que dem beeg dikk bi dina baax, parce que li bon mooy nga ñëw ci gàmmu, fu la neex nga lal, fu la neex nga lal, yore say haut-parleur, def ci ay batterie baseball, teg sa benn cassette bu nga xam ne day wax rek, day wax rek, day wax rek, di kii, di jaay, di wax. Bu njëkk ba dama daan débat, dama ne wax, mais waa ji wax xanaa du sonn. Mais non, benn enregistrement la, daf ko ci teg. Parfois da nga koy def béréb bu nga xam da ngay taqal nit ñi. Donc yooyu yëpp muy pollution sonore, installé wu foo warul installé, yooyu yëpp préfet bi dana jël arrêté bu nga xam ne nii danañ ci dimbale comité d'organisation bi, nga xam ne nit dana mën a ñëw dox ndànk, installé wu fu la neex, déglu jàng yi, kenn du la perturbé. Je crois que loolu.
Loolu ci wàllu sécurité la, dinañ ci taxaw bu soobee Yàlla. Communication, wax ngeen fi léegi demande bi média d'État yi, notamment RTS, pour couverture en direct cérémonie officielle bi. Bu soobee Yàlla loolu dinañ leen ko jàllale. Sonatel aussi, waxoon ngeen ko léegi tout à l'heure, jël na fi ay engagement pour dimbale leen ci renforcement réseau bi. Ba foo ne allo rek dina am réseau. Solo espace wifi, espace presse, kit presse, yooyu yëpp Sonatel jël na ci ay engagement pour dimbale leen. Commerce moom, je crois que wax na léegi, dina fexe ba mu am ay yomb-yomb, surtout ci li nga xam ne ñii dinañ ko soxla di ko jëfandikoo, surtout ñu sant Fall ak Ñang ak yooyu, ñoom dinañ koy soxla, muy ceeb beeg, diwlin beeg, pomme de terre beeg, soble seeg ñoom seen. Dina fexe ba daal vraiment stock yi mën a doy, nga xam ne ku ko soxla rek donc mën a jot. Man daal je crois que loolu lañ jotoon wax. Le reste nag mooy organisation matériel, ay chaise ak i tente ak yooyu, kilifa yi ci war a saisir, notamment ci le ministre de l'Intérieur ak waa DMDA, ministre des Finances ilif leen. Je crois que loolu lépp, je crois que dinañ ko jàllale comme il faut. Ah, di ñaan rek ñu yegg ci ak jàmm, def ko ak ci jàmm. Donc gërëm leen di leen sant. Peut-être ñu jox kàddu gi rek représentant marabout bi.
Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaar ci li ñu dëgmal te moo ñu fi tax ñu ñëpp, muy gàmmu Thiénaba ci njiital maam Cheikh Thiénaba, maam Ahmad Ndack Seck. Monsieur le gouverneur, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar, di kontaan ci yow ci taxawaay bi ak ni nga diriger réunion bi ci sa xérte ak ci sa mbaax ak ci sa yaatu ak ci sa teey ak ci sa dal, ndax sa yéene feeñ ci wax ji, feeñ ci yéene ji, feeñ ci jëf ji. Ñu ngi la koy seede, di ko seedeel ñu fi teg ñëpp. Wantam ñu wàcce waat yéene bi ci sa adjoint, fa tabarakallahu, gis nañ coordination bi ngeen séq yéen ñaar, te liggéey bi mi ngi rafet ci seen diggante. Ñu wàcce waat ñaan yi ak ngërëm yi ci suñu xarit ñun ñëpp, fa tabarakallahu, di préfet département Moussa Diagne. Ku baax la, ku mën a diriger programme la, ku am xeltu ci li muy def la, ndax day gëstu te xam na ni muy gëstoo te xam na ni muy génnee. Ko sëñ Moussa Baye Cheikh Thiénaba lay nuyu, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaanal Yàlla, mi ngi kontaan ci say taxawaay. Fa tabarakallahu, wàcce ngërëm li lépp tam ci doomam, ci xaritam, ci Moussa Babacar Wade, fa tabarakallahu, ndax liggéey bi yépp moo ko commencé ca kër ga, souligné liggéey bi, ànd ak ñun déplacé wu ba ca ëttu Baye Cheikh Thiénaba, njaboot gépp wër ko, mu diriger ko dirigement boo xam ne bu tegu ci yoon la. Fa tabarakallahu, ba ñépp rafetlu ko, ànd ko monsieur le maire Alhaji Talla Diagne, ànd ko coordinateur bi nga xam ni tam Serigne Abdou Ñing la ak ñim ko séqal ñépp, ak doomu Serigne bi ak ñim ko séqal. Maam Ahmad Ndack Seck nag, Serigne Ndiouga Mbengue wax na ko léegi, ku nekk dafay am jagle, ku nekk day kilifa diina, ku ne am na jagle. Te arab dafay wax ni alxususiyatu xuwwatun, nee na jagle ku ne nag mooy dooleem, te nit mënut a yàq lu mu xamul. Ma ni nit mënut a yàq lu mu xamul. Maam Ahmad Ndack Seck, ku nekk roy na yonent bi ak noo ko royee. Moom nag dane moom jaasi laay jël xeex, ndax yonent bi doon def noonu lay def. Mu fekkoon fu ñu ko doon def ba am ci ndam. Le 12 février 1864, ca falaise de Bandiagara, maam Cheikh Omar Fouti radiyallahu taala anhu daanu fa daanu bu yéemu, bu rafet, bu jub, bu baax ci dignité ak islam ak ngor ak pas-pas. Ñu dem ba le 18 juillet 1867, Maam Maba Jaxu Ba daanu ta som ngir Yàlla ak diine, ngir Yàlla ak pas-pas, ngir Yàlla ak bañ, ngir Yàlla ak islam. 1864, 1868 ba 69, Pinet-Laprade ca Ndar mooy gouverneur ab ba fa nekkoon, tere wasifa ak sikkar. Maam Amary Ndack, maam Cheikh Amadou ni dinañ fi wasifa, dinañ fi sikkar. Loolu moo tax Samba Sadio am. Te nag ñu bañ a jaawale Amadou Cheikh ak Cheikhu Amadou. Amadou Cheikh moom moo ànd ak maam Amary Ndack di doomu maam Limal Madiou Mouhamad Xami ba ci wër Madiou. Cheikhu Amadou moom mooy doomu maam Cheikh Amadou Fouti ca Bandiagara. Buñ leen jaawale, ñaari Cheikhu Amadou lañu. Kii sëñ Thiénaba àndaloon doon xeex diina ji ci 1871 ba 1875, le 11 février ca Samba Sadio, mooy maam Ahmad Ndack Seck. Bi ñu koy fekk na ñu sax wàcc liggéey, mu ñëw sañ Thiénaba ci 1882.
Sëñ Juga Mbeng wax na ko léegi, wootewul bis, ndax ku xam daye yonent bi doo woote benn bis ci daye yonent bi. Maam Amary Ndack Seck dafa xam kan mooy yonent bi. Def na tam li Yàlla def muy fulla. Yàlla dafa am fayda ci yonent bi, def ci fulla. Lépp la Yàlla digle ni def leen ko, def leen ko, bàyyi leen ak jaam yi ba mu des julli ci yonent bi. Dañu julli leen, Yàlla julliwul, woor leen, Yàlla wóorul, natt leen asaka, Yàlla nag ak da ko digle rek bàyyi ko ñoom. Bi mu ñëwee nag ci julli ci yonent bi ak gàmmoog yooyu, da cee ànd ak julli yi du ko def. Yàlla dafa wax ci suratul Ahzab aya 56 page 426 ni inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Kon Yàlla dane man ak samay malaaka dañu julli ci yéen, yéen julli yi julli leen ci. Kon Yàlla def na foofu fayda, li ci des yëpp da koo bàyyeeg julli ji, julli ci yonent bi dong la santaane def ko moom. Loolu nag la Maam Amary Ndack Seck woote ci Thiénaba. Lan mooy gàmm? Dani allahumma azimhu bi i'laa'i zikrihi wa izhaari diinihi wal amal wal ibqa wa amal bi shariatihi. Fisalaat yonent bi. Lan muy fisalaat yonent bi? Mooy roy ko, defalaat xol yi yonent bi ba Yàlla bëggee nit ñi def ci moom xutba, def ko modèle. Dafa woo ay malaaka ba muy sàmm, ñu raxas xolam ba mu set wicc, mu defaat ci ay jikko. Moo tax ñu di ko roy. Nañu raxasaat xol yi te bàyyi jikko yu bon yi ñu séq ci diggante yi, baaxul. Nañ bàyyi xol yi, nañ bàyyi xol yi na ko yonent bi indi woon te roy ci moom. Wante xëy di julli ci yonent bi, xëy di julli, xëy di woor, ba pare bëggoo gis sam nawle, bëggoo def nangam ak nangam. Loolu moo tax mag ñi indi woon gàmm, at mu jot ñuy beesalaat di ko yonent bi, nit ñi di ci jàng. Baye Cheikh Ahmad Tidiane, Baye Cheikh Hassan Seck nee na mi ngi woo islam bi yépp ci bis bii. Bis bam dong la Thiénaba am, amul benn bis bu njabootu Maam Amary Ndack Seck di woote bisub gàmm. Loolu moo tax te bis bi dama amaat beneen jagle, ndax ñaari fan la Thiénabay gàmm, ñaari fan la Thiénabay gàmm. Ñaari fan yooyu yëpp ndax di làmm yonent bi ci bëccëgee guddi gi fan la nekk rek. Loolu tax rek mu def bëccëg bi ñuy kañ yonent bi, di jàng, di wasifa, di ñaan, di jàng Alxuraan, fanaan di ko làmbato. Ñaari fan ne ku leen fii la juddoo, ñaari fan da nga xam fi mu juddoo, fi mu toog. Loolu la ci jublu rek. Wàcc téere bi tam sëñ Juga Mbeng wax na ko léegi. Mu njëkk sax mag ñi dañ daan ñëw ba autorité yi ñëw, ñu yeewi leen ñu dem, ñu doog a def suñuy xar baax. Léegi nag ñëpp lañ ko yéene. Ren sax thème bi ci loolu la jëm. Fu ngeen fi ñëwee, lan mooy gàmmu Thiénaba ak kan mooy Maam Amary Ndack Seck ak lan la représenté tarixa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif bu Thiénaba. Loolu la ñu war a waxtaan ren ca gàmm. Kan mooy Maam Ahmad Ndack Seck ak la représenté ci diine ji ak ci tarixa ak fan la jëlee tarixa ak lan mooy vision ci yonent bi. Kon nee na mi ngi woo islam bi yëpp, ñi ngi ko séqal di ay doomam sant Seck ñëpp, mi ngi leen di woo di ay rakkam, di ay doomam, doon seeni mag ña ñu toogoon ca place ba. Mi ngi woo ñëpp. Mi ngi woo ay muqaddam yi aju ci Thiénaba ak nu mu ci aju woo. Baye Cheikh Thiénaba mi ngi woo ñëpp. Mi ngi woo tam taalib yi nga xam ñoo ne ci bitim réew te lu mu séq ñu séq ko ak ñoom, ak ñu ne ci biir réew mi te lu mu séq ñu séq ko ak ñoom. Nee na mi ngi woo ñëpp. Mi ngi woo tam këru diine yi nga xam ne dañ koo séq ak ñoom, séq ak ñoom taraangay islam bi, bàyyiwul kenn, mi ngi woo ñëpp. Mi ngi woo tam doomam di xaritam di président de la république. Ba ñu séqee lu tey jii, ba muy toog ca Thiénaba Gossas di wax naa biddéewam gisaguma fenn fu mu wadde, booba jamono melul nii. Ba mu ñëwee ci gàmmu sëñ Thiénaba Ibrahima Seck waxaat ko ni gisuma fu biddéew moom wàcce, booba jamono melul nii. Ba Yàlla indiwaat ko ci barab bi, neen président de la république njaboot gi neen nañ xoolaat, na xoolaat sëñ bi bu baax, na ko ni jàkk te xoolaat ko te jàppale ko te dimbali ko. Dafa yor njaboot. Bay sëñ Assane Seck kese moom moo jël xilaafa gi, ñetti Thiénaba yëpp mu sayu ci jëmm, muy ay responsabilité. Te bëgg na président jàppale na ko, dimbali na ko, wax na ko, jëf na ko. Kon loolu yëpp ñu ngi la ko yóbbante waat bu baax a baax a baax. Gàmm gi na ko ci dimbali, na ko ci jàppale, na ko ci xoolaat beneen bët. Fa tabaarakallah. Mi ngi tam sant ministre de l'intérieur, di ko gërëm ci ay taxawaayam, doomam la, xaritam la. Fa tabaarakallah. Mboolem ku aju ci kër gi ak ñun ci ajo bàyyi sax Thiénaba mi ngi gërëm ñëpp, mi ngi sant ñëpp, mi ngi ñaanal Yàlla ñëpp, Yàlla Yàlla def jàmm. Fa tabaarakallah. Njabootam gii mu ñu booleel tam di Seex Jibrilu mii, bàyyi sëñ baa ngi koy gërëm. Ginnaaw ñaari baay yi fi des, moom mii mooy mag ci njaboot gi yépp, nekk ci ginnaawam, jàppale ko, dimbale ko, boole ñoog doomam sëñ Maajooji mii ngi fi, ak sëñ Moussa ak sëñ Mbay, boole ñoog doomam sëñ Asana ngi nii nekk ci wetam di ko jàppale, boole ñoog sëtam fa tabaarakallaahu sëriñ ma dikke sekk ne la di xaritam di sëtam, boole ñoog ñaari doomam ya nga xam ne ñoo nekk Gosaas tey di ko fa jàppale, ndax fa la gane àdduna, xilaafa bi foofu la ko fekk, muy sëñ Abdou Wahab. Lu xew mu ñëw ànd ak magam fa tabaarakallaahu sëñ Ibrahima ak maam Talla may seen mag, sëñ Alpha Ba mi nga xam ne moom lu am Thiénaba maamam moo jox Thiénaba, Mu ñëwaat nekkaat ci biir dëkk bi, représenté waat Limal Madi, ma nga nee toog di nit ku baax, fa tabaarakallaahu. Sëñ Alpha Bay, sëñ baa nga lay sant ci taxawaay. Sëriñ Samba Gaaso, moom ak sëñ Jibril mii ñoo bokk benn wayjur, am ay taxawaay, moom tam ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Sëñ Alassane Ñaan, fa tabaarakallaahu, moom itam di am ay taxawaay, di chef de village, fa tabaarakallaahu, lépp lu sëñ Thiénaba yëngoo ak nu mu yëngoo, ñu ngi ci ginnaawam di ko jàppale, di ko dimbale. Sëriñ Bamba Gueye bi nga xam ne mooy représentant sëriñ Thiénaba fii ci région bi, mi ngi nii toog ci région Thiès bi, fa tabaarakallaahu, di ko baax, di ko jub. Sëñ Samba fa sëñ Bamba Bay, sëñ baa ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Sëriñ Ibrahima Silla, yaayam ak sëriñ Thiénaba ñoo bokk benn waajur, moom itam muy secrétaire particulier ci coordinateur bi. Kon ñu ngi koy sant moom itam di ko gërëm. Commission bii nga xamante ànd naag le coordinateur di liggéey ak ñoom, bay sëñ baa ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp. Chef de service yii nga xam itam woo nga leen ñu ànd ak yow ci liggéey bi, ku ne gis nañ si xërte bi mu am ci biir liggéey bi, ndax sëñ bi moomu liggéey bi, yonent bi moomam liggéey bi. Ku nekk la nga ca def rek, Yàlla dina la ko fay lu dolloo noonu. Wante ñun ñëpp ñoo bokk benn bëgg-bëgg. Bëgg-bëgg boobu ñëpp bokk mooy na gàmmu gi baax. Su baaxee, yonent bi mooy fay alalu Yàlla. Yàlla du ko jox ci kenn di ko réeral. Yàlla Yàlla def jàmm. Presse bii ñu wër mooy image ci Thiénaba, fa tabaarakallaahu, di Thiénaba TV. Fu sëñ Thiénaba jëm mu ànd ak moom yor image am, sëñ Alpha ngi directeur bi ak sëñ Njàmme ak sëñ Xalifa Ndiaye, bay sëñ baa ngi leen di gërëm, fa tabarakallah. Samsu TV, bay sëñ baa ngi koy gërëm, Alhaji Maar di suñu jarbaat, ñu ngi koy gërëm di ko sant. Thiénaba 24, sëñ Talla Diagne di jarbaat ci kër gi, bay sëñ baa ngi koy gërëm, gindeeku, fa tabarakallahu. Presse locale bii nga xam ne ñu ngi fi di ak ci Thiès ak Thiès Info, ñoom ñëpp ak waa RTS saa waaye sëñ bi ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Ma yoro mbay coordinateur bi, kontaan nañ ci. Yàlla na Yàlla taxaw ak jàmm. Gouverneur, lii di place bu bees bii nga toog, Yàlla na ci Yàlla defal promotion, Yàlla sàmm la, jàmm la. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Man la Abdou Gningue, maay coordonnateur général Gamou Thiénaba édition 2022. Ah, bis ni ki tey nag dañoo ñëwoon di def suñu CRD, conseil régional de développement, gouverneur bi jiite ko. Ah, njabootu Baye Assane Seck bi nga xamante ni mooy xalif général Thiénaba bi yëpp ñëwoon fekk si àndoon ñun ñi nga xamante ni ñooy commission d'organisation bi. Loolu moo waral suñu dajab tey jii di 6 fan ci weeru septembre 2022.
Ginnaaw ndaje bi ngeen ci génnee liggéey yi ngeen yaakaar ni dinañ matal.
Waaw, ci biir ndaje bi gouverneur accueillir nañu, recevoir ñu, boole ko ak service yi nga xamante ni yëpp ñoo nekk ci région bi. Kenn ku ci nekk ñëw na, ànd ko ak délégation xalif général bi, ay rakkam, ay doomam ak commission bi yëpp ñëw. Ci biir waxtaan wi nag jël nañu point yëpp, jël nañ point santé, jël nañ point hydraulique, jël nañ point communication, jël nañ point sécurité, jël nañ point hygiène, jël nañ point DMTA, domaine assainissement, point yi nga xamante ni yëpp ñun soxla nañ ko, commerce, douane, eaux et forêt, élevage, point yi nga xamante ni yëpp ñu ngi ci, ñoo ngi koy jànkonteel ci biir gàmmu bi, jël nañ ko waxtaan ci. Di profiter ci occasion bi di remercier bu baax le gouverneur. Waxtaan na ak ñun, waxtaan na ak population bi, waxtaan na ak chef de service yi, ba li nga xamante ni ñun proposé woon nañ ko, yu ci bëri sax dañu ko yokkal, ndax gis ni yokk ko mooy baax, tax mu yokk ko. Services régionaux itam accepté ko. Ah, di ci gërëm itam préfet bi nga xamante ni moo ñëw ànd ak moom ak sous préfet Thiénaba, nga xam ne foofu lañ demaale ak CLD bi. Loxol ministre de l'intérieur, waaye aussi président de la république bi nga xamante ni moom xaritu kilifa Baye Assane Seck, ab xaritam la. Ci Baye Assane toujours day signaler digganteem ak président de la république Macky Sall, bien même avant muy nekk xalif général. Léegi si nii wax nañ ko, porte-parole bi wax na loolu. Ah, taxaw na ni biddiw ba ma gisoon Macky Sall avant ñuy def élection ba fi mu ne nekk nii, foofa laa koy seen. Muy wax boo xamante ni du waxu nit ku simple, wax boo xamante ni wax bu am solo la. Ca loolu Kilifa gay yëkkati baatam di ko waxal nit, parce que digganteem ñu ñaar sori nañ. Kon nag xalif général bi ñu ngi remercier bu baax président de la République.
Fi mu ne
Gërëm ak ci jàppale gi nga xamante ne président de la République Macky Sall jàppale na ko Thiénaba.
Fi mu ne ni disposition yi yëpp loo xamante ni bi ni lu war ngir gàmmu gi ñu amal ko ci jàmm ak salaam mu réussir, yëpp jël nañ ko fi daal ci biir salle bi.
Yëpp jël nañ ko ci gàmm ci biir salle bi. Am na nag yoo xamante ni am na ay tuuti rectification yoo xam ne war nañ ko def bu ñu demee CND, maanaam région bi, niveau régional jël nañ seen matuwaay yi nekk à leur niveau. Waaye am na yoo xamante ni yu mel ni ay centre de santé, yu mel ni ay yokku ay parking, ay entreprise kii yoo xamante ni daal demandé des décisions au niveau national, au niveau des ministres. Loolu moo des te point yu néew néew ci par rapport ak suñu points yi ñu demandé woon. Mën nañu wax daal ni 90 % de nos demandes ont été acceptées tey jii ci toogaay bii ñu def ak monsieur le gouverneur.
Wàllum ndox mi, Thiénaba instant bi dafay confronter problème bu métti ci jëm ci wàllum ndox. Askan bi ñu ngi génn di ñaxtu ndax camion yi leen gouverneur wax ni dina leen ko jox d'ici l'événement, ndax mën na combler désir boobu ci wàllum ndox bi, ndax loolu camion yi doy na pour satisfaire, waaw, par rapport ak jafe-jafe ndox bi.
Wàllu ndox mi, waxtaan nañ ci waxtaan bu yaatu. Da di deux niveaux: niveau boo xamante ni à court terme la, maanaam dans l'immédiat fii ak gàmm, ak niveau boo xamante ni dañ ko bëgg nag muy niveau bu continuer à long terme. Niveau bi nga xamante ni fii ak gàmm ñun moo ñu gën a soxal, moom ñu gën a jàmpal pour ñu bañ a am problème ci gàmm gi. Jël nañ mesure yëpp.
Camion ndox yi baax na.
Camion ndox yi moo fi sës, dinañ ko am. Li am solo, liy farata mooy am ndox. Ñun li ñu soxla mooy ndox, que ça soit ndox ak robinet, ndox ak camion, ndox ak leneen, ndox mu potable lañ soxla. Ca assuré nañ ni dinañ am ndox quantité bi ñu demandé. Ñun ñoo demandé 25 camions, nee nañu dinañ jox 25 camions citernes 15 jours avant gàmmu. Dinañu dox 50 bacs à eau 15 jours avant gàmmu. Dinañu remplir tout ce qui est réservoir ci biir kër yi. Bu réservoir yi ci kër yépp amee ndox, ñu am ay bac à eau ci mbedd yi, camions yi di dem di ñëw, 15, 25 camions di dikk di andi ndox. Di nga gis camion bu taxaw, doo am sax fu mu ko sotti. Te loolu ñun mooy suñu objectif, ndox am. Loolu lañ xee bëgg ci gàmmu gi, 15 jours avant gàmmu ba kere gàmmu gi di jeex.
Wàllum càccum jur gi.
Léegi bu loolu passé nag, ci côté ndox am nañu, bëgg nañu ñu raccordé ñu ci Lac de Guiers. Loolu ci à long terme lay doon. Bëgg nañu ñu amaat beneen forage boo xamante ne forage bu mag lay doon, ndax forage yee fa nekk mënuñoo satisfaire population bi. Donc loolu mooy côté ndox. Te solution yooyu yëpp, proposition yooyu yëpp accepté nañ ko, particulièrement proposition yi nga xamante ni dans l'immédiat lañ ko war a am, muy ndox ak i camion ak i bac à eau.